Non, lamba ko jaral.
Daw xari ci kaw booy bi, ngóor si daw ni ko coppet, amul calcul, résister, taxaw bloqué sawaay, tuddul topp ko ci rythme ba, ngóor sa daw faqat ko mu rëpp. Ñu naan nii mu ndaw yëkkati waat sawaay fël ko daw jàpp ca ngemb la mu mel ni bal. Non, yow doo ma bàyyi.
Xam nga kat yi.
Non mais Sama waay la sëriñ.
xam nga kat yi. Xam nga kat yi dafa Kat yi dafa la wax léegi benn combat boo xam ne benn combat boo xam ne Kat yi dafa la wax benn combat boo xam ne boo ko fekk woon muy perte nekk fa lay balde.
Na noppalu rek. Na bàyyi. Sama waay la. Man dama ko bëgg. Waaw.
Maa ngi la koy wax léegi ci biti.
Ah, léegi kay.
Léegi lamb ji amatul songkat.
Waaw.
Perte ne danaan song. Bu arbitre ne far loo dégg say tànk peer la.
Waaw, loolu wax na.
Boo ñàkk danaan song. Bu arbitre ne far looy dégg say tànk moom la. Bécaye Tourane noonu. Maam góor gi mii da daan song. Mais kay ma wax la benn affaire. Perte ne nee na dëriñ Falaye Balde. Falaye di ko jàpp mu génn. Falaye tas loxo yi mu del si waat dëj Falaye Balde. Fii keroog ba muy jël drapeau des arènes sénégalaises.
Xam nga anniversaire bi kañ la?
Waaw.
Mooy diggante Bombardier ak Balla Gaye ca Thiès. Dafa daw ni coppet tànk ba.
Même action la.
Fëgg ko laaw ba.
Waaw.
Mu ni Ñu yaakaar ne fa la yem, mu daw ne ci coppet tànk ba rek gitaar.
mu génn. Mu del si waat. Mu del si waat.
Mu ni dat.
Ah, xoolal Mamady Ndiaye démb li mu bëreeg Ndiaga Thiam.
Jeex na.
Waaw.
Le premier mai.
Da ko nax.
Le premier mai la Robert daan Pape Diop fii ci Iba Mar.
Moo tax combat ba waxoon naa ne combat njëkkante la ñoom ñaar.
Saan woowu moo
Cong bii Cong bii Mamady Ndiaye song démb Ndiaga.
Kenn du si gis tànk.
Moom la song Pape Diop. Mais Pape Diop Gréco-romain bi mu daan def.
Ku daan? Moo daan.
Ba ko Robert ne dërëj. Muy saxal tànk ba, Robert dafa ne tegg tànk ba ca suuf, jël loxo ba dawale ko ci ndigg la, jël bopp bi teg ko ci naq bi, di ko puus muy dem, mu di ko puus muy dem ba toog.
Waaw, di goro goro ko daan keroog.
Robert.
La ilaha illallah.
Premier, seen premier, muy premier mai demuñu boole xale yi muy premier mai.
Looloo saan wa demoon na del si.
Robert daanaat Pape Diop.
Ay mbay.
Robert daanaat Pape Diop.
Looloo am.
Perkat yi Bombardier mën na continuer wala da nga gis ne dafa war a.
Waaw, bëre daanaax daanu moo am. Ah, ba nga sëgg ñu jox la 50 millions wala nga sëgg ñu jox la 100 millions. Nga bëgg ko bàyyi fenn te loolu mun a dem sa xaj sa kër, mun na jënd ceeb, mun na jënd diwlin. Ah, kenn du ko tere am koppar yooyu.
Mais parfois tamit est-ce que honneur bi du gën xaalis?
Waaw.
Nga ni waaw, honneur bi du gën xaalis te boobu ba léegi mu ngi si def lu nekk, wane na ko si làmb, jël deux fois
Roi des arènes.
Roi. Nga naa ne rek bu ko xañ lool mu bëgg mu mën a te mu mën a foraat waat. Fekkee ne moom si coobare boppam xëy na du âge mi du fekk mu jeexal. Bu fekkee ne mun na desaat si làmb as tuut. Te ñu mun ko joxaat ay adversaire mu foraat si mu bàyyi nag comme ni kii waxee noonu nag, bañ a soofantal làmb comme ni ma waxee. Ñëw rek indi sa blouson kese. Indi sa ñetti butéel kese.
Saboté la.
Waaw, da nga jox àq ji làmb ak xam.
Est-ce que li mu def dina arranger promoteur bi?
Lan ci?
Moom.
Lan ci?
Maanaam stratégie bi mu teg simplement supporter du ñëw, dara du ñëw. Bon, dañuy contrat bi ngay signer rek, après boo dikkee nga ñëw rek bëri dem. Est-ce que dina arranger promoteur bi?
Ah, loolu yow laa koy laaj.
Looloo tax boo déggee ñuy wax ay affaire ay bàyyi du bàyyi. Bon, comme dem na ba moom mënatul mobiliser loo xamante amaana bu ñëwee ñu xam ni Bombardier ñëw na tamit benn instant.
Mobiliser ay doomu aadama. waaw.
Weexu taat taxul ndongoy jaaru. Promoteur bi ñëw rek pour jël xaalisam sànni ko noonu. Looloo tax ñuy wax quoi.
Dëgg la.
Kenn bëggu la ànd ak kuy am ay defet.
C'est ça.
Kenn bëgg ko. Benn supporter bu sañoon ay ndam lay am.
C'est ça.
Mais ànd ak sa mbër di ko indi ko ci làmb ji mu daanu.
Muy daanu rek.
Nga àndaat ak moom indi ko ci làmb ji mu daanu. Bu ëllëgee bu amaatee combat bu la wooyee doo dem.
Wax nga dëgg.
Ah, mais bu fekkee mi ngi def li mu war a def nag.
Ah.
Su fekkee mu ngi def li mu war a def tam muy entraîné.
Waaw.
Léegi su daanoo kay.
Mais entraîné te boo ñëwee làmb doo def li làmb laaj. Làmb da nga koy li kat yi wax ni dafay dëgg. Da ngay làmb da nga koy jox ak xam. Mbër mi dina daanu sax nga xam ne kii kat.
Waaw, mel ni moo daan.
Yàlla moo dogal li mu dogal. Waaye lu mu man def na ko. Entraîné na ba am doole. Ah, ñaanlu na ba am yaakaar. Mais yàlla mooy xam kii daal.
Dëgg la.
Mais dikk yow même boo entraîné bay bëgg a dee takkoo dara. Ah, naan toog naan sa lëwal deux premier ak deuxième tuuroo sa parfum. Ah, mbër muy bëri si di tuuroo parfum.
Kan la?
Bombardier.
Avant muy wàcc oto bi dem dafa tuuroo parfum.
Ah, est-ce que du gàllaaj?
Parfum bu neex la.
Man galaaj, parfum bu neexee noonu day galaaj.
Mais parfum bu neex la de.
Macha Allah, loolu am na solo. En tout cas daal ñu ngi koy encouragé bu baax a baax.
Nañ ko encouragé rek quoi.
Waaw.
Nañ ko encouragé tax comme li ñuy wax rek, doyen la si làmb.
Waaw.
Comme li ngay wax, def na li mu war a def yëpp. Man Bombardier amatul leen lu ma koy reproché.
Amatul lu muy prouvé.
Mais nit moom na bàyyeeg bu mu bàyyi moom, ça dépend de Waaw.
ci moom.
Ci lu muy yëg ci boppam.
Ci li muy yëg ci boppam rek. Ndax moom xam na ni li ko fi dese defe naa benn at la xaw ma ay weer. Bareetul. Ndax maa doon dégg ñu naan juillet la wala jeexal.
Kenn ku nekk
Ay weer.
Mais est-ce que loolu amati na? Loolu foog na amatul ah.
Waaw, mais ak lu mënti xew rek, tey jii li may wax rek, tey jii am na yenn yoo xam man yaakaar naa nitu jom la quoi. Su demee ba xam ne mënatul moom war naa mën a bàyyi. Mais l'essentiel moom ni ma ko gisee démb stylam ak léppam, xam naa ne si combat bi su dee entraînement moom daj na ci. Mais yeneen yi sew sewaan yi moom laa ci gisul, te loolu moom pion neutre laa si duggee, man côté sport laay wax. Wax dëgg Yàlla démb simeeku na, nga xam ne kii entraîné na.
Combat bi ak moo ko Reug Reug ba la gën.
Bii la ma gën a ndul si forme nag. Bii man moo ma gën a ndul ndax gis naa ko, ñëw naa ba tiim
bii sax la ëpp souplesse. Bii
ñëw naa ba tiim ko, xam naa ne combat bi liggéey na ci quoi. Li mu waxoon fii ci plateau après gis naa ko ci quoi.
parce que déplacement bi
Mais tey li may wax rek comme ça li ma wax rek comment ni mu abordé combat bi moo baaxul.
Ni mu abordé combat bi moo baaxul. Franc fu mu jëm? Franc.
En fait Franc actuellement fi mu toll ci làmb moom it li koy arrangé rek mooy lenn. Xam nga bu Yàlla dogalee tey.
Maa ngi koy laaj aussi ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan di commentaire.
Xam nga tëb kàmbu Lamine ak tëbu teen daa bokkul. Tëb kàmb. Xam nga li ma lay wax, dégg li ma lay wax.
Dégg naa la.
Tëb kàmb moo gën a dalum xel tëbub teen.
Tëbub teen.
Mën nga tëb kàmb gi rëcc. Daanu ci kàmb gi doo am problème. Mais boo dee tëbub teen.
Mën nga caa daanu mën ngaa dugg ci biir.
ci teen Kii dafa wax lu am solo. Muy Alioune Seye mii. Mbaa xam nga ni mbër mu ko jëlul da nga ko ragal. Parce que dañ ni non, parce que Alioune Seye dafa
Non, retard la am.
Wuy ma.
Retard la
Xale boo ko jox, xale boo ko jox mu wan la ni la.
Kan ci?
Man duma sa morom.
Moom Alioune Seye.
Alioune Seye.
Ok.
Franc di xale comme moom.
Waaw.
Lamb ju nu neexe amul ci réew mi ñu ne.
Déedéet.
Loolu nga gis yow, loolu nga gis.
Non, déglu ma déglu rek. Alioune Seye Franc, lamb ju nu neex amul ci mim réew.
Ok.
Te dinaa la xamal ne la wallaahi lazim bépp mbër buy takk ngemb ñu jox la Alioune Seye ngay xaan-xaan yi da nga ko ragal.
Ok. Père, Franc fan la jëm?
Waaw, Franc mën na bëre ku nekk parce que xale yi aussi ñoom ñooy mayante doole ak ñëpp ah.
Waaw, mais yaa ngi ci làmb.
Ñoom ñëpp ay mbër lañu.
Potentiel adversaire am pour yow kan la?
Non, comme ni mu wax, Aliou Seye mi ngi fii, kii mi ngi fii, nu mu tuddati, booy Fass bi, nu mu tuddati, Serigne Ndiaye.
Waaw kay.
Ñoom ñëpp ngi fi.
Mook Serigne, non, mook Serigne Ndiaye bëri nañ arène ba pare ah.
Serigne Ndiaye.
Bëri na naa dem.
Si waaw.
Ku daan?
Franc moo daan waaw.
Mais Youssou Ndour mi am 18 victoire, 17 victoire nag, 4 défaites, Franc mënu koo bañ te Franc fi ne 13 combats la. Waaw.
Loolu de moom dëgg la.
Combat la père.
Ay kiyam daal a ngi fi. Léegi daal lu wóor.
Adversaire am.
Waaw, te defe naa Man non, damay waxee sama xalaat.
Wax leen li ngeen xalaat. Ku ne wax xalaatam, waaw.
Non, dama taxaw dégg benn affaire boo dama koy jàngat.
Waaw.
Dama dégg ñoom waa Parcelle ne Talfa moo gën a naqaree daan Talfa.
Waaw.
Si Parcelle.
ci Parcelle. Waaw.
Góor a soog di jaayam wax ko te ñoom ñëpp weddiwuñu ko. Tey jii ku daan Talfa kay war nga Waaw, ak manière bi mu ko daanee.
Ak manière bi mu ko daanee.
War ngaa comme te Talfa daa dëgër si ñoom ba naqaree daan. Te Youssou Ndour daan na ko à la manière. Kii di Talfa ak Franc moom ñaari adversaire am a ngi Géejawaay fi mu ne Youssou Ndour ak Alioune Seye
Lamine, boo ma mënee waneel commentaire parce que gars yi ñu ngi commentaire.
Mënu faa génn.
Gars yi ñu ngi commentaire, soo ma ko mënee wan nga ne mënul génn entre Youssou Ndour.
Non, mënu faa génn.
Ah.
Entre Youssou Ndour.
Mais mbaa defu leen affaire waa Géejawaay?
Non, defuñu affaire waa Guédiawaye parce que xam nga Modou Lo dafa ubbi carte gi.
Waaw.
Modou Lo moo taxaw ni man tàngal tàngal bi dama cee sonn.
Grand contre petit.
Léegi grand contre petit moo xew.
Loolu moo am.
Eumeu Sène ñëw jaar foofu. Balla Gaye 2 ñëw jaar foofu. Pourquoi pas Franc ñëw jaar foofu.
Dafay jaar.
Mais lamb ji neex.
Waaw, moo loolu
Te Youssou Ndour toll foo xam dafa war a yéeg comme ñëpp.
Mooy ubbi te Parce que ay morom.
Kii Alioune Seye 2. dafa Dafa toll foo xamante ni dafa war a yéeg comme ñëpp.
Ay morom dañuy bërante Ay morom Boo nekkee sa morom.
Mais c'est normal. Affaire u Guédiawaye de.
Da ngay bërante seen biir.
Jeex na.
Waaye màggat mu bëgg a retraité.
Waaw.
Wala mbër mu jeexal.
Waaw.
Nga daan ko taxul nga nekk champion.
Et puis amateurs yi. Et puis amateurs yi bëgg combat jànq.
Yow Franc pour yow kan mooy adversaire?
Franc.
Waaw.
Mën naa jël Youssou Ndour, mën naa jël Alioune Seye.
Billahi.
Man loolu laa gis.
Mais looloo am.
Franc.
Lamine indi nga fi problème.
Non, Youssou Ndour, Alioune Seye mooy lamb ji.
lamb la.
Mais Franc Franc Youssou Ndour, est-ce que combat la nag Lamine?
Parce que ay morom lañu.
La ilaha illallah.
Non.
Doo ma bàyyi yow.
Non, Franc Youssou Ndour du combat.
Youssou Ndour dem liggéey li mu war a liggéey.
Youssou Ndour Gora Sock.
Man de dama pa du combat du combat, sama bëgg-bëgg laa wax.
Youssou Ndour Gora Sock.
Kan?
Combat la.
Ah.
Youssou Ndour Gora Sock.
Gora Sock man.
Benn.
Waaye yow daal, yow nag Lamine nag
Mais nag yéen xeeb Lamine nag da nga xeeb sama
Nga yaakaar ne Gora Sock, ndam yi mu am, ndam yi Youssou Ndour ama ko.
Youssou Ndour am. Wallaay.
Ah, mais Youssou Ndour mënta bañ Gora Sock de.
Non, Youssou Ndour dafa garaaw de.
Youssou Ndour du laal Gora Sock fenn.
Lamine mii rek ku indi Gora Sock mu jël ko. Kii mooy jël combat yi ndax Talfa bi moo ko jël.
Non, fii laa koy waxee si plateau, xoolal, fii laa koy waxee sax si plateau. Jarul promoteur di ma woo di ma wax
Non, Fils de Balla ko daan.
Léegi mais en tout cas daal ñuy commentaire moom ànduñu ak yéen moom.
Fils de Balla.
Man néew ma combat bi jaaduwul moo Gora Sock.
Ñi commentaire yëpp ànduñu ak yéen daal.
Lamine, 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 waxuma ko Youssou Ndour Gora Sock jaaduwul. Mais Youssou tey jii dafa toll foo xam ne nit da nga ko wutal yoon. Wutal ko plan carrière bu baax tuuti mu am dara. Néew ma Gora Sock baaxul. Youssou su daanee Gora Sock war na mën a bëree Gora Sock, ndax Gora Sock ku dul Youssou sax mën na laa daan. Champion la. Mais man bëgg teg naa sama bët si leneen lu dul Gora Sock. En tant que kër sam di bàyyam di lépp.
Jarbaatam la daan.
Yow léegi soo yoroon Franc, di nga ko boole ak Youssou Ndour? Yow bu fekkoon Franc mooy sa poulain.
Waaw.
Est-ce que Youssou Ndour nga koy boole?
Ndax lan? Lamb la, lamb grand contre petit la léegi, amatul rawante ak dabante.
Vraiment.
Youssou Ndour tey jii lan moo tax pour déwén naa père, baal ma daaneel, baal ma daaneel, loolu sax Modou Lo sori na.
Kii am na Franc.
Mais Modou Lo sori na. Talfa ñaata victoire la am?
Mais est-ce que mais bu fekkoon ci ay nombre de victoire tey ci ngay basé Non, attends, yow yaa jël avance bi.
Six. Non, déglu ma, six. Non, déglu ma, waaw, fa laa jëm ak yow. Waaw.
Bu fekkoon ci ay nombre de victoire rek ci ngay basé wu pour jël combat, doo jël Talfa.
Non.
Talfa six victoire la am.
Waaw, fa laa jëm ak yow. Fa da nga may bàyyi ma daaneel.
Yow nga am ñaata Waaw.
Da nga may bàyyi ma daaneel. Dama ne su fekkoon nombre de victoire ak yooyu, du ma jël Talfa.
Waaw. Déedéet.
Mais lamb day toll fenn foo xam da ngay xam ne kii moo fi sës, da ngay bëre ak moom. Mais Youssou Ndour da ngay xool tey jii carrière bi yëpp, ñaata mbër la ci bëre yoo xam dafa wàcc di bëre.
Te muy combat bu neex.
Lamb bu neex.
Non, dafa wàcc di bëre. Youssou Ndour daa wàcce wàcce wàcc wàcc ba sonn di bëre. Jeex na nag, léegi nay dem xaw a mos si kaw pour lamb ji. Am na ñoo xam ñu ngi bàyyi dèjà, yéen a ngi bëgg a génn Bombardier lamb ji ak ñeneen ak ñeneen, te lamb ji desa mooy loolu desatu fa. Bàyyi leen xale yi am yokk ko fi ak yokk seen doole, am xaalis.
En tout cas day fi ngeen di xool si Franc noonu. Franc wax fa muy xoole. Franc moom si tuuru.
Ponkal
Sa Thiès Eumeu Sène, dégg nga tey bi mu defee nee na Sa Thiès Eumeu Sène la bëgg kii.
Loolu la bëgg, foofu la bëgg.
Mais
Foofu jaadu na ci moom.
Ah kañ, ku daan Bombardier kenn mënatu laa bañ.
Sa Thiès su daanee Eumeu Sène, xam nga ni soxla du bëre Franc.
Waaw.
Effectivement.
Xam nga li ma la wax.
Modou Lo.
Ak lu mënti xew, Sa Thiès man gisuma combat mook Franc léegi. Tey jii Eumeu Sène nag su daanoo dimanche, mën na fay may Franc sens.
Franc.
En tout cas daal mën na am ku daan foofu. Peut-être doo ko jël.
Waaw.
Diggante Eumeu Sène ak kii, waaye ki daanu.
Waaw.
Kooku mooy potentiel adversaire.
Loolu moom dëgg la.
Loolu mën naa ne.
Ndax li may wax mooy Franc moom fu muy xool.
Loolu d'accord naa.
Rang boobu ma lay wax noonu sànq. Rang wu diggante.